Waaw, mbooloo mi ngeen dégloo, taalibe yi ëmb biñ ëmb indiwaale ko, moom lañ bëgg himbi. Alaaji Abibulahi Sakho bu Maabo moo leen di nuyu, mu ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Nee na ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, ñu ngi jiital it ci nuyoo bi sëriñ bi ak mboolem ay rakkam ak mboolem waa dëkk bi yëpp ak mbooloo mi yëpp. Nee na ñu ngi leen di nuyu. Mu ne lii mu ngi koy wax nag ci làmmiñu mboolem taalibe yi. Ki nga xam ne nag moo jiitu ci wax dugg ci di ko ci wuutu mooy Sëriñ Mbay Saaxo. Mu ne kaddu gii mu yëkkati kaddum la, ci kaddum ci lay waxee, waaye nag ci làmmiñam mboolem taalibe yi nag. Mu ne ñu ngi wax ne sëriñ bi alxalifatu Alaaji Aliyin Saaxo ak say mboolemi rek, seeni taalibey baay ak seeni taalibey bopp, ñoom ñoo dajee tey di siyaare si seen baay, di jaaree nag siyaare bi ci yow xalifa, nga jottali ñu ko mboolem njaboot gi. Nee na siyaara boo xam ne bii baaxoo nañ ko fii def ci sa kanamu baay ak bam fi bàyyi ko ak léegi. Mu ne nag ñi ngi ñaan Yàlla musiba bii nga xam ne moo amoon ba loolu def ci gàllankoor 2 at. Nee na musiba boobule Yàlla ko fi Yàlla jëlee te bu mu ko fi indiit, Yàlla bu mu fi feeñati, ndaxte kat dafa nekk musiba boo xam ne musiba bu doy waar. Mu ne Yàlla dong moo ci mën a musal jaam, Yàlla ci Yàlla musal jaam ñëpp. Mu ne gannaaw loolu nag ñoom dajale nañ seen ab siyaara, li nga xam ne moom lañ am ca dugub seddale nañ ko njaboot gi, njaboot gu nekk jot na lam ca am, jox nañ ko ko. La nga xam ne nag dugub la, am na commission boo xam ne bu ñu bàyyi ko fii ñoom ñoo koy jël yóbbu ko ci place yañ ko war a yóbbu. Nee na commission boobu ki nga xam ne moo ko jiite ñu ngi koy wax Alxaaji Jibel Saaxo. Mu ne moom ko àgg ci moom rek soxla la nga fa am rek dana la ko jox incha allah. Mu ne bu fekkee du ko mën a joxe tey jii itam incha allahu bu subaa kenn ku nekk dañ la yët la nga am. Mu ne sëriñ bi sëriñ Mbay, mu ne yow leetar bii nga xam ne yaa ngi ko téye mooy wàllu ki nga xam ne mooy ki jiite taalibe yi ci njaboot gi, moom mu ngi ko téye nii ci loxol Mbay Penda bu war ko jox ki nga xam ne mooy xalifa bi. Moom nag moo ko yëkkati teg ko ci sa loxo, wuuti ci nag loxoy mboolem taalibe yi ak mboolem jullit yi fi teew yëpp. Mu ne lii nag indi nañ ko jox la ko, lii ñu jox la nii it Yàlla rek moo tax ñu jox la ko, ak bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëgg Cheikh na Tidiane Sarif radiyallahu anhu, bëgg it Cheikh Seydi El Hadji Omar Ndaw radiyallahu anhu, bëgg it sa baay Alhaji Babou Sakho radiyallahu anhum, di ko sant di ko gërëm it nag, ndax ñun dañ nañ waaxu dikk fii di ko fekk, wante kat naka jekk lam nañu Seexu Tijaan ci la daan waxee ak ñun. Mu ne li tax mu loolu bu daan wax sëriñ bi day wax ne man ku fi ñëw takk naa ne Yàllay kese moo la fi indi.
Ndax kat man mii toog miskin laa, faqiir laa, man awma leneen lu nit di ut ci man lu dul Yàlla. Mu ne Seex Ahmad Tijaan Sarif waxoon na ne qad bayyana cheikhu haqiqatu haasihi shuba. Tariixa yii nga xam ne moom la ñuy doxal, la ca de dëgg dëgg dëgg, Seex leeraloon na ko. Nee na as-suhbatu fii amrayni laa xayruhuma. Ànd ak sëriñ lillahi faqat. Fu muy tegee ñaari mbir rekk la. Ki ngay àndat, danga ko gis, sa xol takk ne waliyun min awliya illahi, nga méngu ko, ànd ak moom, soxla Yàlla ngir Yàlla. Loolu nag moom lañ àndee woon ak sa baay, te it moom loolu la doon saxal bu baax a baax. Beneen ñaar bi ko ñaareel mooy ki ngay àndal, nga jàpp ne mu wala boog mu wóor la ne min habibil xadara, bokk na ci jaami Yàlla yi nga xam ne ñu ngay fii ci xadratul ilahiya, te moom daan nañu feeñalal loolu. Léegi nag ànd ak sëriñ, ndax waliyu la ci Yàlla, mu ne sirru akbar la ak jaasib lil muridi ila hadrati ilahi taala. Xam ne sëriñ waliyu la bu xaas, nga ànd ak moom te Yàlla tax, sirru bu mag la boo xam ne mooy xëcc ab jullit, xëcc ko yóbbu ko ci hadratul ilahiya. Loolu nag moom lañ àndee woon ak sa baay, nga takk ne moom habibul hadra la, te moom it wax na ko, ndax wax na ne ci wéyam yi, soo gisee Omar malakoot li ko buur bi dénk ci mbóot, doo ko teg ko jug naa sóot, Yàlla may na sëñ Omar. Mu ne loolu la waxoon de. Mu ne te si Omar wóor nañu ne min habibil hadra, ndax te yax nii moom wax na ne huwa imaamuhu daaima, te loolu la wax. Mu ne loolu la wax ci wéyam wa, lu yéeme la nag la njëkk ak fa mooy yemi. Mu ne loolu lee moom la wax ci woy yi, yéen ñi koy wëy loolu xamee neen ko loolu. Mu ne lii nag koo xam ne gis na, koo xam ne xam ne melo yi le nga ànd ak moom te Yàlla rek tax, matal sarte yi, la mooy meññ mooy yow sa xol bi. Mu ne hubbeeku juróom-ñaari sirru xal bi ci xolab jaam, loolu moom lay meññ. Ànd gi nga xam ne moom lay ànd sa baay, loolu def na ko ci ñun. Mu ne def na ci ñun xam Yàlla, xam Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xamit Seex Ahmad Tijaani. Jamono bu nekk xamal nañu xawsu jaamio bi naka la tudd, nu mu tudd. Def na ci ñun it réer dàqu ci ñun. Def na it ci ñun xam teer si ci mbooloo mi. Jaahil nekkatu ci, ndaxte hijaab dagg na ci ñun. Xam nañ Yàlla, gëm nañ ko ci turam yi ak ci melokaanam yi ak ci jëfam yi ak ci jëmmam. Mu ne loolu moom moo ñu ko defal. Mu ne taalibe yëpp nag mu ngi leen di gërëm, di leen xamal ne it lii sëñ bi doon xamle sotti na ko ci ak njabootam. Koo xam ne bëgg nga Yàlla, bëgg koy xam, xam koo xam ne bu wér la, doo sikki sàkka, jegeel sëñ Aliou mi ak ay rakam. Ñoom noon na sëñ bi, yow mi soxla fii aji yar baax ci diine ngir bëgg a raw, xam na nga ko ak loxo bi, jël sa xol bi jox Omar. Mu ne loolu soo ko defee, Alaaji Aliou mi, sa xaajo dana faju. Mboolem njaboot bañ dañ nag, sant na Yàlla, ñu leen di gërëm. Sa baay mënuñ koy fay lim joxe, Suñ ko joxoon joon itam mu baasara joxe jëmm, joxe suñ alal, joxe suñ deret, joxe suñ njaboot, du tax ñu ci làmmiñu taalibe yi bawuñ kenn, ñëpp lañ waxaaleel. Ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, di leen bala xaq, di leen balu, di leen gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Oustaz Mouhamad Dramé Mbour moo leen di nuyu, nee na asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatu. Mu ne ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bis bu tedd bii te sell lool. Mu ne kàddu yi may wax moom, kàddu yi cant rek lay doon. Mu ne ndax tay yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa nettali hadisul qudsi, mu ne habdi lam yaskurni isa lam yaskur man ajraytu ni'mati ala yadihi. Mu ne sama jaam santul ma ku santul li ma jaarale xéewal gi, ki ma jaarale ak xéewalam ci moom. Mu ne lépp loo xam ne am nañ ko ñun taalibe yi ci barkeeb sunu wasila Seex Ababakarin Sakho. Kon ñu ngi koy sant di beesal sunu kóolare ak sunu taalibe, jébbali sunu lépp xalifaam ak njabootam yépp, beesal sunu taalibe. Mu am nag kaddu yoo xam ne dafa bëggoon Sëriñ Mor Yaasin Dramé mu yeggale ko. Bu ko mu ne bu ko defee Mor Yaasin continuer ci kaddu yooyu le. Mu ne asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Da leen siyaara li wajillahil karim. Xëy na Oustaz Dramé suñu kilifa la, suñu mag la, suñu xarit la, suñu wëllëre la. Waaye place bii moom ñun amuñ luñ fay wax. Fii ci Caaxu Séeri amuñ luñ fay wax. Doo fi taalibe saayiran, doo fi taalibe baatinan, jismina, ruuhina, fikrina, yëpp doo taalibe mooy seen ndam fii. Dañu fi daan indi démb, barki démb, mooy yeesal suñu taalibe ci kanam Alaaji Aliou Ayadoo Laaw, loolu mooy seen tànk. Dafa fekk na sa kilifa bu ne yeggalil, man de fi amuloo ba yeggali. Oustaz Dramé li wax doy na sëkk. Alaaji Aliin, ñu ngi laa xamal na la ñu nga yëppalu sa ron li fi daan yëppalu démb ak barki démb. Di la xamal na Yàlla lañ koy wut comme ni ko fi daan wutee démb ak barki démb. Doomu aadama nag du doy ci Yàlla, du doy ci Rasulullah yi, boole ko li ñu waroon yëpp dara mënuñ ko ci. Waaye dañ bëgg nga jàppee ni sa melo yow, ndax xam nga Yàlla, xam nga Rasulullah yi, ñun nag dañoo manqué le lépp. Nga jàppee ni sa melo, bañ a jàppee seen melo. Nga jàppee ni sa melo, bañ a jàppee seen melo. Ñu ngi di siyaare bu baax, di siyaare seen rakk, di jégalu bu baax mbooloo mi. Amuñu fi kàddu lu dul taalibe lañ, amuñu fi kàddu lu dul taalibe lañ. Ngi beesal seen taalibe ci kanam mbooloo mi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu suñu xalifa Seydina Aliyun Sakho Ibnu Aboubacar, di nuyu say rakk yëpp, sëñ Abdourahman, sëñ Alaji Samsuddin, Alxaaji Jalal, Mouhamadul Hafiz, Mouhamadul Basir ila al axir. Di nuyu délégation yi nga xam ne ñoo jógee ci côté état, muy maire yi, muy sous-préfet yi, muy gendarmerie yi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak ci sa sant, di rafetlu seen ab teewaay fii. Di nuyu tamit ñi nga xam ne ñoom it dañ fi ñëw pour affaire yi médecine yi, di dimbale jaam yi ci seeni jafe-jafe.
Bàyyiwuñu kenn, ndax ñoom ñëpp ñun la ñu ñëwal. Kon jërë ngeen jëf. Di nuyu mbokk taalibe yi, bàyyiwuñu kenn, ki gën a mag ci mbokk taalibe yi ba ki gën a ndaw. Yéen ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu seen teewaay. Namoon nañ bis bi nag, ndax 2 at amul. La teewoon amul, Yàlla bu mu fi amati. Yàlla na ko Yàlla dàq mu dem, moo xam fu muy dem, waaye na fi jógee complètement. Di waxtaan tey rek ci sant sëriñ. Gannaaw bu ñu santee suñuy ñaari waajur yi ñu juree fi ñu war a juree, yar ñu, jàngal ñu, ba sëriñ teg ci ñun loxo, defar ñu. Ñu ngi sant suñuy waajur, di sant suñu sëriñ bi nga xam ne moom la ñu Yàlla booleel. Li ñuy sante pour indi mbokki taalibe yi, dinaa sant suñu ay baaw bu baax. Gannaaw bu ma santee samay waajur, moo ma dugal ma jàngi alxuraan, sama yaay moo ma tette ba ma mën a jàngi. Kon ñooñu moom ñu ngi noonu à part. Sant nañ leen, gërëm nañ leen.
بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. ما هو مفهومك تجاه هذه الآية؟ لقد أجاب العارف: قبل أن تؤخذ أي كلمة أمام جماعة ما لابد أن نستأذن، أن تستأذن وأعطي لك الإذن، ولذلك نأخذ هذه الكلمة ونلقيها أمامكم. إذن dañ leen nuyu bu baax, di leen ziyaar waa di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi.
Ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp. Mu ne mu nga yëkkati kàddu ci ndigal xalifa moom Alaaji Abdourahmane Sakho, ci làmmañu xalifa, ci njàpp ci bis bii nga xam ne ñëpp lañ jàppale, mooy ñi def nag yi. Alaaji Baabu Kura, Alaaji Baabu Kura ca Wanar def na nag. Jibel Sakho joxe na nag. Aliou Thiaw joxe na nag. Ibnu Dramé joxe na nag. Alaaji Aliou Dramé Kër Massar joxe na nag. Alaaji Fama Dramé Senala joxe na nag. Ousmane Ndiaye Ndakaaru, dëkk Kër Ali Maram, joxe na ñaari nag. Daayira Sohada joxe nañ nag bu Dakar. Daayira Salina bu Mbuur joxe nañ nag. Alaaji Keba Mangan Ndakaaru joxe na nag. Mot Cissé Makka Daka jàpp na ci bis bi lool. Malle Sakho Maabo jàpp na ci bis bi bu baax a baax. Mu ne ñooñu moom la sëñ bi waxoon ne ñu wax ci lool. Gërëm na waa dëkk bi yëpp, te gërëm mbooloo mi yëpp. Léegi nag xalifa bi mu ne nga ñaanal mbooloo mi. Mbooloo mi nañ xam ne Yàlla ngi teew, Rasulullah ngi teew, Seex Tijaan ngi teew, Mawlana Seydi Omar ngi teew, Mawlana Seydi Baabu mu ngi fi teew, ndax xalifa baa ngi nii toog teew fi léppam, saahiran wa baatinan. Mbooloo mi yëpp da ko yaakaar, da ko déglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sakho, jërëjëf, jërëjëf.